Ci yenn contexte yi.
Merci, dañu war a dépasser loolu. Beneen bi mooy à chaque fois li ñuy wax ñu koy mettre en exergue et que tey ñoom ñoo ne li ñëpp moom, ku nekk daf ci war a jot. Loolu lañ jaay nit ñi. Ñu ngi ci tànk yooyu. On espère bien dinañ ko matal, parce que loolu lañ leen di ñaanal, parce que Mame Abdoul Aziz Dabakh dafay wax ne, radiyallahu taalaahu, dafa daan wax ne sooy ñaan gaal gi muy dem, ñaan bul ñaanal sa bopp nga mucc, ñaanalal gaal gi mucc, parce que gaal gi mu muccee, yow da ngay mucc, keneen ak keneen ak mucc. Waxuñu nag pour parloo, waxuñu pour lu neex kenn, mais tey lu ñuy wax mooy li nga xam ne mooy espoir bi jeunesse bi wone à l'endroit de ces nouvelles autorités. Muy benn. Beneen bi nag, message bi opposition bi ñoom ñoo ko moom. Dëkk mënul, gouvernement mënu fi nekk te opposition du am. Mais tey dafa am opposition bu ñuy xaar muy sénégalais, mooy une opposition républicaine, une opposition responsable boo xamante ni dafay nekk de bonne foi, dafay honnête, dafay xam ne aussi sénégalais yi, intérêt sénégalais yi moom la ñuy véhiculer. Intérêt sénégalais yi mooy opposition bi dañ leen di xaar ci comme quoi que tey référentiel bi lancé nañ ko, point yiñ d'accord nañ taxaw ni point bi d'accorduñ ci, on propose ça. Il faut ñu am esprit boo xamante ne c'est pas parce que tey boo daanelee nguuru Macky Sall que yow yaay am dëgg, boo daanelee nguuru Sonko que yow yaay am dëgg. Non, il faut ñu génne idée yooyu suñu bopp. Il faut ñu comprendre ne Sénégal la ñuy jiital. Léegi ci biir Sénégal bi ñuy jiital mooy lan moo arrangé sénégalais, lu leen arrangé wul, lan la gouvernement bi teg boo xam ne du intérêt sénégalais, ngeen duut fa baaraam ba pare ngeen proposé. Mais yow mënoo taxaw ngay critiquer di critiquer te doo proposé. Donc opposition bi loolu la ñuy xaar si ñoom, te dañu war a am une forte opposition boo xamante ni day taxaw moom aussi di ak di contrôler les actions du gouvernement. Ñoom aussi ñu def seen partition. Loolu ci loolu lañ leen di xaaree. Donc man message boobu laa am bu may lancer opposition bi.
Beneen bi.
Tout comme gouvernement bi.
Une dernière question. Yàgg nga couvrir li nga xam te mu di élection. Ba ci avant élection sax daan nga gis ni nga xam te ne noonu la parti au pouvoir yi daan mobiliser, waaye mosoo gis un parti au pouvoir lancer une cagnotte pour financer li nga xam te moo di sa campagne électorale. Yow, en tant que citoyen, en tant que taskatu xibaar koo xam te ne day seetlu di jàngat, ndax yaa ngi doon xaar dëgg-dëgg? Waaye itam lii bi mu amee, lan moo nekk sa analyse bu njëkk bi nga xam te ne moom?
Waaw, tout d'abord Pastef bu deful woon lii, dañuy weddi seen bopp, parce que ñoom ñoo nekk opposition, ñu ne levée de fonds duñ jël ci kopparu réew mi. Kon bu ñoon pouvoir jël loolu, dañuy xam ne li ñu doon wax c'était archi faux. Donc dañuy dem jëli Amadou Ba très rapidement.
Effectivement, kon ñu jéem a jël Amadou Ba.
jël ko moom ak
Doucement gars yi, doucement rek.
Monsieur le ministre wax ba pare. Monsieur le ministre demal ba pare. Monsieur le ministre demal ba pare. Non, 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 demal ba pare, demal. Xaar leen, xaar leen monsieur le ministre wax ba pare. Déglu monsieur le ministre, déglu leen ko. Il va d'abord parler. Monsieur le ministre va parler.
Waaye lii du guleet ci Pastef. Ku xam Pastef ku ne xam ne ni ko Olof Njaay waxee, saa yu jinne aaye ku yéeg daanu. Ba tax na Ousmane Sonko woote na fii Sénégal yi ñëpp ñëw wuy si ko, ñu ñëw teewlu déglu ko, waajal élection législative. Tey ngeen gis lu kenn mësut a gis ci Sénégal. Ñun ministres yi ak ñi ñuy waajal sax def député yi, ñu bëri ay car rapide la ñu yéegee wàcc. Kenn jëlul benn oto nguur di ko defee politique. Ay oto lañ jël, dañoo wàcc fële dox si comme citoyen yëpp. Ñu nangu Ousmane Sonko wàllum sécurité sax moo tax mu war a jël oto ba dugg si fii, mais dina doon def ni xale yi defee, ndax xale yi dañoo dox lu toll ni Tëngéej ba fii, xale yi dox nañu toll Kër Massar ba fii, xale yi jël nañ ay moto di fabante, xale yi yéeg nañ ay car rapide di ñëw pour ñëw contribuer. Ñun ay car la ñu yéegee sax en tant que ministre pour ñëw participer lii def ni ko Sénégalais yëpp defee. Bu subaa mu leer.
Mais monsieur le ministre, lan moo waral xale yi ak ni mu mel, cooli lu mu bëri yëpp, foo Ousmane woote ñu ñëw andi seen xaalis te daaw ñu ko gis?
Gis nga taxaw ji jël caméra di wax, ñun Pastef dañ ciy dolli jëf. Pastef dafa sax ci xol yi. Boo jëlee di saaga Ousmane Sonko te Ousmane Sonko dafa seey ci xolu xale yi, yow da nga koy gën a xam rek, da ngay gën a yokk mbëggeel bi rek. Loolu la xale yi wane. Xale yi ñi leen di fippuloo sax du Ousmane Sonko. Ñi bëgg a faagaagal Ousmane ko di ko toroxal ñooy tax xale yi di fippu di ko wane positivement. Nag ñun juddoo ñu pour gatsa gatsa, dañoo juddoo woon pour lii. Pastef dafa juddoo woon pour tabax, dafa juddoo woon pour liggéey, dafa juddoo woon pour don de soi. Gatsa gatsa dañu ko imposé woon.
Gatsa gatsa amatul. Le vrai gatsa gatsa mooy tabax Sénégal. Ku bëgg a tabax fekk ñu si. Ku bëgg a yàq, ñu woon la ne ñun tabax moo ñu tax a jóg. Du ñu éliminer kenn, ñoom ñëpp dañuy bokk, ñu jël leen sànni ci mbalit, buubu leen, dajale leen sànni ci mbalit.
Honorable, bu ñu xoolee politique um Sénégal, ñu bëri daaw ñu xam maanaam financement yi fan la jógee, parce qu'il faut te politique autrement. Ndax tey le ministre de l'Intérieur mënul poser après question si yeneen parti fan la ñu jëlee seen koppar?
De toute façon, parti bu ci nekk, loi bi nee na 31 décembre na nga publier say finance, say état financier, nga jox ko ministre de l'Intérieur. Li ñu def tey mooy jub, jubal, jubanti. Nga jël nguur ba pare, loo xam ni kenn mus koo gis.
Wàcce micro yi waay.
Nga mën a dem tibb ci xaalisu état, indi oto état. Kii ministre la, dañ koo gis ay tànkam la doon doxee fii ba yegg si. Mënoon nañoo indi oto at état, indi ay moyens état, mu ne leen ku nekk na nga jël ci li ngay gagné nga dugal ko ci. Ma woo Sénégalais yi ñu continuer doon financer. Message bi président Ousmane Sonko lancé mooy: man mi yore nguur di woo samay militant ñu financé ma, mooy wane ni du ma financé kenn pour mu votel ñu. Vote bi toujours dañ koy gëm rek. Te lii nekk ay rupture yoo xam ni mooy le début. Ñi si des bu yeboo ñu trouver yeneen moyen pour jéem ñoo topp, mais ñun yoon bi ñu jël muy jub, jubal, jubanti day njëkk a feeñ ci waa Pastef. Te tey jafe naa ni ku ñëw fii, ñi doon wax naan président bi xale yi bàyyi nañ ko, président bi nit ñi découragé nañ, ñoom bu ñu mënee le quart de ça rek, buñ ko defee dina baax ci ñoom. Ñu ngi jëm nag ay élections législatives, mu nekk événement bu am solo. Ñuy interpeller Sénégalais yi. Ay nit mënuñoo jël seen xaalis luubal ko ba pare ni dañuy ñëw ci yéen ñii ñu sàcc seen alal, ngeen utal leen mbalaanu kiiraay pour ñu bañ a pour ñu mën a rëcc noose xaalis bi ñu sàcc ci ñun. Benn électeur warta jël kartam di ko jox ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon, ñi nga xam ni buñ leen bàyyee ñu contrôler assemblée, mooy kenn mënu leen a juger, ndax kilifa ministre haute cour de justice moo président haute cour de justice moo koy juger, te haute cour de justice ay député la, du ay magistrat. Donc na population yi jël seen responsabilité, jeexal période Macky Sall ak ñi ñu àndaloon. Système bi dafa desoon tuuti pour mu jeex définitivement, mooy foog ñu balee leen ci espace politique bi, balee leen nag dans les règles de l'art, ci jàmm ak teranga. Nit ñi dem voter, jox Pastef 150 députés, ñu bàyyi leen benn groupe parlementaire. Suñ motalul, ñu jël suñuy nit mottali leen pour ñu mën a feeñ ci assemblée. Loolu kese la ñuy wootee ak jàmm ak salaam.
Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw, bàyyi leen ñu dem. Waaw, dem leen, dem leen, naa leen bàyyi. Waaw, léegi man ñi ma àndal ñoom ñooy kilifay parti bi. Presque bu ñu waxee sax mën nañ ma yóbbaale géew, waaye dafa fekk ni dañoo am habitude fu ñu dajeeg yéen rek jàllale message. Message bi benn message la: nañu fexe ba nit ñi ni ñu ñëwee fanaan si ci arena bi le 17 bu jotee, ñu dem fanaani ci bureau de vote yi. Nga xam ni élection yi balaa midi dinañ tàqalikook système bi fi nekk. Encore une fois, moo bu diis la, moom laa yàgg di wax te man loolu laa gëm. Ñi ñu ko seqal bëgguñu Sénégal, ay bandi lañ. Baat bu diis la, mais mooy dëgg. Gis nañ bandi bu mel ni Bougane muy def trouble à l'ordre public, foo xam ni président de la République sénégalais yi tànn ko, fal ko, mu dem fa mastawu leen. Premier ministre annoncé ko ni jët na 8 milliards pour yóbbu fa. Sénégalais yi gëm réew mi yëpp ànd ak ñoom di ko naqarlu la leen dal. Président jiitu ci président moom mu xëy tey ñu ànd ni dañu fay dem pour def trouble à l'ordre public. Loolu nag man en tant que imam maay wax, man yoruma responsabilité état, mais réew mi xam naa ko. Képp ku ni du ma topp diw, fa ngeen jëm moo soriwul. Loolu damay lancer un appel solennel ministre de l'Intérieur. Li Amadou Ba wax tëj na wax ji. Ñun imposé wuñ gatsa gatsa, ñun dañ ñëw fekk suñuy néeg di ñu toroxal, di ñu jiiñ complot. Réew mi ànd ak ñun ñu résister ba li am am. Waaye fekk ñu nit ku ñu fal ci 6 weer, ña la faloon toog di xool foo jëm, nga ni da ngay créer li ñuy tuddee trouble à l'ordre public ci réew mi.